Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen ziyaara ci yéen ñi nga xam ne yéenay topp naafile yi. Tey nag ñu ngi ci seen naafile guddik ñetteel gi. Ku ci julli 6 rakka, rakka bu ci ne Fatiha ak inna anzalnaahu ak kaafiruun lu ci ne ñeenti yoon, ñeenti rakka, 6 rakka bu ci ne Fatiha, inna anzalnaahu ak kaafiruun lu ci ne ñeenti yoon. Dana mel ni ku goreel junniy jaam ak ku jox ndogu junni ñu woor, wodd junni ñu rafle, leele junni ñu xiif. Te des na ko bindal itam tuyaaba ju toll ne limu njanaaw ci àdduna yépp. Te des na ko ca defal li ñuy defal jaam Yàlla yi gën a baax ak ña dee ci jihaad ci xare. Te deesu ko fitnaal ci bàmmeelam, deesu ko ca mbugal itam. Kon ñu baamuwaat limu rakkaa yi: 6 rakkaa bu ñu ne Faatiha, inna anzalnaahu ñeenti yoon. Kon mbokk yi, li moo nekkoon naafileeg bis bi. Ñeen joxaat di daje suba ci waxtu yi.